وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا.
Mbokk jullit, ñoo ngi leen nuyu, ñoo ngi leen di ziyaar, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax te di leen baal, di ñaan suñu borom yal na Yàlla bool ñu jéggal ci barke weeru koor yi, yal na Yàlla fulal nit ñi yoolam, yal na Yàlla dool ñu kàttanal ñu ba ñu woor ba mu jeex ci jàmm. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di ko gërëm, di sant Mamadou ak imam Mouhamadou Habib mi fi doon taxawee waxtaan yi fan yi yëpp. Tabaarakallah, yal na Yàlla yàggal taxawaay yi. Tey nag ñu leen indil benn thème bu gàtt rek, dugal ko ci biir waxtaanu Mamadou Mokhtar, waxtaan bi mu doon def mu jëm ci li nga xam ne dafay laabal gémmiñ wante dafay laabal ruux, muy li nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, muy ñu koy ashiwaaku, mooy socc. Socc moomu doon koy boros ci ay waxtaanam kani dafa doon sunna boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na asiwaaku matharatun lil fammi wa mardatun li rabbi. Nee na socc kot dafa nekk loo xam ni nee na dafay laabal gémmiñ wante da lay jox ngërëmal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nag bu nee dinaa fay rek wala mu tagg dara rek tagguloo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a seetlu. Suñu borom mooy ki nga xam ni boo seetloo lenn rek pour ndax nit faw jamono bu mu mënti toll rek muy jéem a am yëg-yëg ci suñu borom. Yàlla mënoo koo gis ba am yëg-yëg ci moom, wante sa xol moom moo koy gis ak say yëg-yëg ak di xool li Yàlla bind. Boo xoolee suuf si nga xam ne suñ ci toqalee benn pepp dugub, pepp dugub boobu suñu borom ci mbaaxam ak yërmande pepp bañ ko ci te pepp bu dee la. Kon yuxrijul hayya minal mayyiti yuxrijul mayyita minal hayyi. Kon Yàlla mooy fekk lu dee mu génne ci lu dund. Nga waddal pepp dugub boobu mu dugg ci biir suuf, pepp dugub boobu ci ay diir yu gàtt suñu borom mu soob ko mu daal di génne ab jubb bu rëy bu ëpp 1000. Te ke jëloon pepp dugub boobu daf ko ci biir suuf, buñ ko dugaloon ci biir suuf mu dee. Boo jëloon weñ samp ko ci biir suuf mu yàgg fa mu dee. Nga jël bant mu yàgg ci biir suuf mu dee. Leneen ak leneen mu dee. Kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon bu Yàlla diggee benn yiw ci dara, dañuy am jàngat ñu gëm ni Yàlla li taal di wax toujours que ni booy ñaan Yàlla amal gëm-gëm ci suñu borom, nga am yëg-yëg ci moom. Kon jullit bi fii ak amul yëg-yëg ci suñu borom rek, bu ko diggee du ko gëm. Kon suñu borom nee na yoon sal salam nee na ko soccukat matharatu lil fammi ay mutahara lil fammi, dafay laabal gémmiñ, dindi ay feebaram, wante dafay dëgëral ay bëñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii socc foo ko fekk ay bëñam dafay dëgër. Te kat gis na kat nekk nañ ci weeru koor. Weeru koor Yàlla dogal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi dañuy fóon gémmiñu aji woor. Nee na xet goog nga xam ne moom mooy génne ci gémmiñu aji woor, nee na Yàlla nee na moom moo raw xetu miski. Parfum boobu ñuy wax miski mu foor lool, moom moo raw loolu ca Yàlla suñu borom ak malaaka yi. Wante bokkul ak gémmiñ gu salte. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi wax ni bu fekkee ne dañuy waajal julli, ki nga xam ne jàpp da moom du boros na ko, boo fekkee nga xam ne dafay jàpp mu socc door a jàpp, wala mu jàpp ba pare socc door a julli, kooku moo ëpp yiw. Bu ñu doon taxaw ci sàppe bi, ki soccu moo ëpp ne yiw. Bu fekkee ni kii dafay am 30 points, ka soccu door a julli wala mu door a jàpp am na 40 points. Kon ñu xam ne kat soccu kat mbir mu rëy la. Ba ca gën a yéeme nag mooy li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mardaatun li rabbi, man Yàlla suñu borom kat kii soccu door a jaamu Yàlla dafay am sama ngërëm. Kon ma yaakaar ne àdduna bu ñu fi nekkee lépp lu ñuy daw lu nekk dañ ciy daw di saxu ngërëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla may ñu ngërëmam. Wante ci biir gémmiñ googu mu amaat benn daggit bu ndaw bu ñuy wax al lisaan, muy làmmiñ. Daggit boobu nekk ci biir làmmiñ di laabal ruux, di laabal yaram, di rafetalu mbokk, di liggéey, di yóbbu nit àjjana, di yóbbu nit safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daggit bu ndaw boobu nee na bari waaye na nit ku dem àjjana moo la fa yóbbu, wante bari waaye na ko dem safara te làmmiñ moo la fa yóbbu. Muy dagg su ndaw jooju nga xam ne cër yépp moom moo ci gën a tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na cër boobu nga xam ni dafa tuuti, boo seetee moom mooy jéggalul cër bu mu mënti doon ci yaram wi. Bu ay loxo dafee moo koy jéggalul, mooy sàbbal Yàlla suñu boroom. Kon kat Yàlla dafa wax ci alquran ni wa saabixu ila magfiratin min rabbikum wa jannatun arduha ka ardi samawati wal ardi uiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi. Yàlla nee na kat ndekete làmmiñ li muy jariñ mooy ila magfiratin min rabbikum. Nee na ñu làmmiñ ndekete jéggalukaayu suñu borom subhanahu wa taala la, ndax cër yaa ngi dëkk ci ay bakkaar, cër yaa ngi dëkk ci daf leen ak leneen. Ndekete làmmiñ kat Mooy laabal yaram, wante mooy laabal ruux bi nga xam ne moom la suñu borom soxla ci ab jaamam ba bu koy jël ëllëg bu demee ci moom. Bu fekkee bakkan bu teela moon ko yaa ayyuhan nafsul mutmainna irjihi ila rabbika radiyatan mardiyatan, làmmiñ a koy may loolu. Mooy may bakkan mu, mooy may ruu mu sell, may ruu suñu borom bëgg ko, may ruu bu demee ci suñu borom mu am ngërëmam. Wante it noonu muy mayee ruu mu am ngërëmal Yàlla suñu borom, noonu la baree bakkaar, mooy yóbbu nit safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ci hadis boo xam ne ñoo ngi ko jël ci Abdullahi Ibnu Omar, mu ne ko kat man samata najaa, nee na ku noppi téye sa làmmiñ, sallallahu alayhi wa sallam nee na najaa texe na, dina texe ci àdduna ndax dina am ngërëmal jaam ji, dina am ngërëmal Yàlla, wante bu yowmal xiyaamee dina texe ca kanam suñu borom. Su anta ko dem ca Yàlla te texe woo ci kanamam rek sa àdduna jërëjotul dara, da ngaa échec. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ hadis Abi Hurayrata, mu ni kat man kaana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala ak yonenteem, nee na ne góorgóorlu muy wax ci làmmiñam lu baax wala mu noppi. Kenn gis ngeen làmmiñ ñam amee solo ci doomu aadama bi ak ni mu tuutee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen hadis ni kat nee na kat cam lii kat nee na kat kafa bil mar'i isman, nee na waa jii daal wala ndaw sii daal moo bari bàkkaar, kii da ay bàkkaar doyal na ko sëkk. Ñu ko yaa Rasulullaah, kookan la? Mu ni ki nga xam ni lu mu gis da koy wax, an yahdasa bi kulli ma samia, lépp lu mu gis da koy nettali. Nee na nettalikat bi moo bari bàkkaar. Nee na kat jàmbaa ngi dem kat ndekete amul benn yiw, li ko ko xañ yépp mooy làmmiñam bu tuuti boobu, ndax lu mu gis nettali ko, lu mu dégg nettali ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi nga xamee ni suñu borom subhanahu wa taala da koo soxla woo ko, muy ay Isra wal Mi'raj, muy visité àjjana ak safara, dafa dem mu gis am ñoo xam ne seen làmmiñ dafa juugu ci seen kanam, am ñoo xam ne seen làmmiñ toll na ni paan bële, am ñoo xam ne seen làmmiñ dafa toll ay saako ceeb yu ñuy dajale. Mu ni Jibril, waa ñii moom lan moo waral lii? Mun ko mooy ñii ñi nga xam mooy ñi nga xam ni sàmmuñu woon seen làmmiñ, lu ñu gis dañu koy nettali. Kon kat kon ñu xam ne ñun jaamu Yàlla yi, Yàlla mi ñu bind te moom ñu xam ñu, nee na nit ku nekk sa nettali nu mu toll noonu la ca làmmiñ dañuy taawee sa làmmiñ yawmal xiyaam. Kon nañu daw ju tuub ci suñu boroom subhaanahu wa taala balaa bis ñëw ñu ñuy juugal suñu làmmiñ, ñu koy gàddu di bëcc bëcceeg moom, xamuñu fu ñu jëm ak moom. Kon ndekete kat làmmiñ kat moom mooy échappatoire doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon ca commencement aaya ba, kon saabixu ilaa maxfiratin min rabbikum la ñu waxoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog, Yàlla ne ko kat ban kat sa xeet wii kat duma leen mbugal mukk fekk yaa ngi seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xalaataat ne ah kon su ma fi jógee Yàlla wàccaat aay ba mottali ko kat, ne ko kat man kat du ma mbugal sa xeet bi mu feek ñoo ngi wax astaghfirullah. Kon astaghfirullah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogaat ak saaba yi ne leen kalimataani xafifataani fil lisaan wa saqilataani fil mizaan, neen baari baat yu oyof toy yu ngi nii ci làmmiñ, wante dafa diis ca suñu borom subhanahu wa taala, diis ca balance boobu. Ñun kon mooy lan? Mu ni mooy astaghfirullah. Yoon kon Yàlla ni kat waxati benn ay Alxuraan ni fastaghfiru rabbakum, di leen jégalu seen borom, yusur aleykum salaam midraaran. Bon ko da wax kat dina wàccee xéewal mu fekk leen ci kaw suuf, wuyum dit ko ba am waalin, mu jox leen alal. Ndekk ku bëgg alal boo bare la astafurlah di nga am stabilité, di nga am alal, di nga am jàmm. Yum ko bi am waalin wa banina, dina la jox doom yu baax, wacce lakum jannatin, dina leen jox àjjana yi. Àdduna mooy stabilité àdduna, nga dund ci àdduna te doo am xat-xat, te doo am benn jafe-jafe bu dul mu soob suñu borom. Wacce lakum anhaaran, bu ëllëgee yowmal xiyaam mu dugal la ci àjjana joo xam ne dafay am dex. Te loolu làmmiñ moo koy wax, làmmiñ mooy wax astaghfirullah, ñaari baat yu oyof yooyu. Kon nee nañu Yàlla nee na ndekete ko làmmiñ kat waxukaayu lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku mënul wax lu baax na noppi mu denc làmmiñam. Kon indil nañ leen benn thème bu gàtt boo xam ni muy soccu dafa bari yiw, ñu góorgóorlu di ko def, di setal gémmiñ, di am ngërëmal suñu boroom. Ba ca toppaat mooy xifsu lisaan, ñu góorgóorlu ñu sàmm suñu làmmiñ, lu mu doon wax lu nekk rek ñu daw tuubaat suñu boroom, ndax weer wii ñu nekk weeru tuub la, weeru defarwaat la, weeru changé waat mbubb ma ñu soloon la, solaat beneen mbubb. Weeru Yàlla moo ñu may ñu am ko échappatoire ngir bu ñuy dellu ca moom ëllëg suñuy bàkkaar jeex, ñu bu ñu demee ñu mën a am ngërëm Yàlla, Yàlla may ñu ngërëmam. Kon tabaarakallaa ñu góorgóor ñu sàmmat làmmiñ yi, ñu jóor di sabal Yàlla, di wax astaghfirullah, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax laa ilaha illallah, afdalu zikr laa ilaha illallah. Lépp lu jaam di wax rek laa ilaha illallah moo ci ëpp yiw ak li fi nekk ci ay turu Yàlla yépp. Kon Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, suñu làmmiñ yi bàkkaar yi ñu nekkee nga xam ne ñoo taal àdduna.
Ñaar ñu jotee làmmiñ ñu ko indi, ñaar ñu xeex làmmiñ ñu ko indi. Li tax nag nettalikat bi gën a bari bàkkaar, boo xoolee am na koo xam ni bu ko nettaliwul woon du joteeg diw, mu ñëw nettali ko ci diw dara, kooko daal di am inta kooka te kat laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon gis nga kooka bañ nga mu bañ moo ko jullitam, nettalikat bi moo ko def, ndax moo ko nettali. Xëy na boo ko nettali woon dara du ko njortloo. Ba pare kiy nettali dafay am njort, ndax bu fekkee la mu waxoon am na, dafa jëw, te ku jëw lu ñuy wax bàkkaar dafay toon mel ni yaa ngi lekk nit. Bu fekkee la mu waxoon amul, boole na bàkkaaru jëw ak bàkkaaru fen. Kon ndekete wax ndekete mooy defar àdduna, wante lu yàqu ci àdduna lu nekk rek làmmiñ moo ko def. Kon ñu yaraat suñuy làmmiñ, Yàlla dafa ñu dégg ak topp, Yàlla Yàlla jégal suñuy bàkkaar, Yàlla Yàlla guddal fan yu wéral cër yi, Yàlla Yàlla jox ñu ay làmmiñ yoo xam dafay am ngërëmam, am ngërëma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wante nag dañu ni ku dul tudd Yàlla lu bari, fu ñu la fekk sa làmmiñ tojaa nga lay wax. Kon ñu góorgóorlu di tudd Yàlla lu bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di baal ak baax ci kàddu yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bañ sante Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi amaat mbégte si dellusiwaat bi ñu dellusiwaat si daara ji ngi jàngalante wala ngir fàttalante. Comme niñ ko faralee di wax si ay bis yi passé, Yàlla subhanahu wa taala moo ne wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, dee leen fàttalante ndax fàttalante gi ngeen fàttalante daf leen di jëriñ yéen jullit ñi. Yonent bi wax ak diine an nasiha, diine gi kat ab laayante biir la, moo tax duñu jóg di laayante biir suñu wàllu diine. Ba léegi ñu ngi ci njàpp. Démb ñu ngi leen doon xamal lan mooy faratay njàpp ak lan mooy sunna njàpp, ak boo fàttee benn farata si faratay njàpp nan nga xëy réparé, ak ku bàyyi benn sunna si sunna njàpp naka nga xëy réparé. Tey ñu ngi dugg ak yéen ci li nga xam ne moom lañ sopp ci jàpp ak li nga xam ne moom lañuy sib ci jàpp. Gannaaw yooyu ñu dugg ci li yàq njàpp ak ki nga xam ne amul njàpp, ki nga xam ne amul njàpp lu mu warta def. Mu ne boo duggee ci li nga xam ne sopp nañ ko ci jàpp, mooy bala ngay jàpp nga wax bismillah, kooku sopp nañ ko ci jàpp. Kon bismillah boobu ngay wax soo ko tàmbali jàpp ba du fa bokk ci farata yi, bokk ci sunna yi, waaye dafa bokk ci li nga xam ne sopp nañ ko ci njàpp. Ba léegi bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko ci jàpp, bu fekkee da ngaa yor ndab bu ubbeeku, léeg-léeg comme tey boo duggee ci jàkka yi léeg da nga fekk fa pot boo te amul satala, bu boobaa pot boobu ndab la ba nga xam ne dafa ubbeeku. Sopp nañu boo dee jàpp ci pot bu ubbeeku wala bool nga tegee ko sa côté ndeyjoor. Ba léegi bokk nañu ci sopp nañu ci njàpp raasu ñaareel ba ak raasu ñetteel ba, ndax jàng nañu benn xadis ci Saxiixul Buxaari yi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na benn benn, jàpp na ñaar ñaar, jàpp na ñett ñett. Kon ñett yooyu yëpp wér na, waaye sopp nañu nga def ñaareel ba ak raasu ñetteel ba. Waaye bu la wóonee na sa benn bi nag dina tooy, moom bu boobaa jàpp ga baax na. Waaye nag boo ñu si ëpp dañuy njort ne seen benn bi du matale, moo tax ñu def ñaar ñett. Waaye yow mi nga xam ne def nga ñaar def ñett, soo gisee ku nga xam ne def na benn, moom jalta xuloo jalta xeex. Waaw, moom yow def nga lu ñu sopp si njàpp, waaye moom dafa bàyyi lu ñu sopp si njàpp. Lu ñu sopp nag nekkul nga xam ne soo ko defee am si tiyaaba, boo ko bàyyee ñu duma la si, déedéet. Moom nga def ko nga ñàkk koo def, waaye nga def ko mooy lii gën. Ba léegi bokk na si li ñu sopp si njàpp mooy nga socc bala ngaa jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettal si benn xadis, nee na su ma bañul woon sonal sama jaam yi, su ma bañ woon sonal sama xeet, dinaa leen digal ñuy socc bala ñuy julli saa su ne. Kon socc sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Kon sopp nañu bala ngay jàpp nga daal di socc. Ba léegi bokk nañu ci li ñu sopp si njàpp nga toftale sunna yi njàpp. Wax na leen sunna jàpp mooy lan, nga toftale ko, nga raas say loxo ba sa ikki jara, lu ci topp nga andi ko, lu ci topp sa andi ko, nga toftale ko. Ba pare gannaaw sunna yi farata yi moom mooy ñëw. Benn sunna rek moo dugg wala ñaari sunna moo dugg ci diggante ñaari farata, muy masa sa bopp le retour, ndax ale bi farata la, retour bi mooy sunna.
Wa masa say nopp tamit moom tamit sunna la. Yooyu ñaari sunna la yu nga xam ne dugg na ci biir farata yi. Waaye bu weesoo ñaar yooyu, sunna yi moom ngay njëkk a def, yaa soog see teg farata bi. Ba léegi sopp nañu si kiy jàpp muy masa boppam, mu mais mu tàmbalee si njaal benn bopp bi, bañ ko tàmbalee si digg bopp bi, mu tàmbalee si njaal benn bopp bi. Kooku sopp nañu nga ma sopp nañ ko si jàpp. Léeg-léeg nga dem si mbootaay wala si mbooloo ñu bari, nga gis jigéen gi nga xam ne tey moom bëggul muuri boppam doomu aadama di ko gis. Mu ne bu boobaa kooku bu fekkee fa muy jàppoo nëbbu na ba kenn du gis boppam, mën naa dindi muuraay bi, masa bopp bi, tàmbale si njaal benn bopp bi. Waaye fekkee nag dafa nekk si mbooloo mi, da ne la tàmbalekaayu bopp bi booy masa nga tàmbalee si njaal benn bopp bi, loolu dañ ko sopp. Bu ko defee yow nga nekk si mbooloo, mën ngaa jël sa loxo dugal ko si muuraay bi, jéem a masa sa bopp. Kooku tamit nee na am na solo, parce que kenn waxu la boo dee jàpp na nga raas sa bopp, na nga masa. Masa yii day tooy waaye yii du tooy. Ba léegi bokk nañu si li ñu sopp si jàpp, boo dee jàpp nga xàlli say baaraamu tànk, say baaraam tànk nga xàlli ko, loolu sopp nañ ko si jàpp. Li ñu sib si jàpp nag mën nañ see tudd ñetti mbir. Nga dolli maanaam place bi ngay raas nga dolli ko. Ñu ne raasal sa loxo ba si conc, nga raas sa loxo ba si mbagg mi. Ne la loolu nga si yokk, loolu sib nañ ko. Sib nag boo ko defee nekkul def nga bàkkaar, waaye nga ñàkk ko def moom mooy lii gën. Sibeef nañu tamit ci ki nga xam ne dafay jàpp muy masaa bopp bi ñëw ba si loos bi, kooku tamit sibeef nañ ko si jàpp. Kon fañ lay yemloo si bopp bi, yemal si bopp bi, waaye nga wàcc ko ñëw ba si suuf bopp bi, ñëw ba si loos bi, nee na kooku sibeef nañ ko. Waaye sibeef nañu ki nga xam ne tamit day jàpp au lieu mu raas ñaar wala ñett, mu raas ñeent jëm kaw, nee na bu boobaa sibeef nañ ko si njàpp. Kooku tamit nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Gannaaw bañ jógee foofu, ñu ñëw si liy yàq njàpp. Boo demee si téere bi ñuy wax Laxdari yi, téere bu gàtt la waaye dafa am solo lool si wàllu jaamu Yàlla. Mun naa ne téere bi li mu toj si wàllu jaamu Yàlla bari na téere yoo xam ne indi nañ ko mais tojewuñu ko noonu. Téere bi mi ngi wax si liy yàq njàpp, nee na ñaar la: ahdaas wa asbaab. Ahdaas mooy lay sabab toj yi, ahdaas mooy ay toj, asbaab mooy lay sabab toj yi. Kon njàpp mun naa toj, waaye toj boobu am na lu koy sabab. Mu ne lay sabab toj yi wala ahdaas, fal ahdaas yi nga xam ne li nga xam ne ay toj la, bokk na ci liy toj njàpp gaanuwaay, ñu gënee ko xam si saw, ñu bàyyi ñu si kàddu gi, ndax boo nee gaanuwaay wala tuur ndox ñu bàyyi duñ ko xam, moo tax ñu aw si baat bi. Loolu day yàq njàpp. Boo jàppee ba pare nga daal di tuur ndox, mu ne jàpp ba yàqu na. Ak dem àll, nga dem wanag, moom tamit bokk na si yàq njàpp. Ak ngelawal, moom tamit bokk na ci yiy yàq njàpp. Ak génnee masiyo ak wasiyo, incha allah dinañ leeral lan mooy masiyo ak lan mooy wasiyo, dinañ ko leeral si kanam incha allah. Nee na sabab yi nag bokk na si nelaw yu diis. Mu ne nelaw yu diis day yàq njàpp. Nelaw ñeent la. Nelaw mun naa gudd te diis, day yàq njàpp. Nelaw mun naa gàtt te diis, day yàq njàpp. Nelaw mun naa gudd te oyof, bu boobaa kooku sibeef nañ ko mu dem jàpp jiwaat. Waaye nelaw mun naa gàtt te oyof, kooku bu boobaa nee na doo jàpp jiwaat, jàpp ba baax na. Nelaw yu gàtt te oyof nag mooy nelaw yu oyof boog moom mooy lan? Mooy da ngay nekk si néeg bi di nelaw, waaye lu waay def rek yëg nga ko, ku dugg si néeg bi yëg nga ko. Mu ne bu boobaa nelaw yooyu yàqu njàpp. Waaye nelaw tamit mën naa doon nelaw 5 minutes, mais ne nelaw Mohamed Sow 5 minutes mën ngaa dugg tas kër gi te du ko yëg, bu boobaa bu yeewoo day dem jàpp jiwaat. Mu ne xëm bokk na si yàq njàpp. Boo jàppoo nga daal di xëm, boo ximali ko dema nga jàpp jiwaat, jàpp ba yàqu na. Ak mandi tamit yàq na, bokk na ci yàq njàpp. Bu ñu nee mandi nag nekkul caagi nekk kii jël bitil bi naan sàngala wala kii tux ba mandi. Léegi nag da ngay naan gaab goo xam ne da ngay mandi, lu mel ne gàddinaal, moo xam gàddinaal 50 wala 100, léegi-léeg boo ko naanee te nelawoo da ngay mandi. Bu boobaa boo mandee nee na da ngay dem jàpp jiwaat. Wa junuunu ak ku xelam dem. Junuun nekkul dox dong la ñuy wax junuun. Képp xelam dem wala képp ko am crise wala képp ko rab daaneel, koo xelam nekkatu fi. Bu boobaa bu ko loolu dikkalee, bu xel mi ñëwaatee day dem jàpp jiwaat, parce que loolu mën na laa dikkal nga gaanuwaay wala nga def dara si li yàq njàpp te yëgoo ko. Moo tax ñu la boo paree sa xel ñëwaat da ngay dem jàpp jiwaat.
Wa xumlatu ak fóon, ngeen baal ma si baal bi tamit, fóon day yàq njàpp, waaye ak fóon yay yàq njàpp, ndax am na xale ci ñu jàng ne yonent sallallahu alayhi wa sallam jàpp na, daal di fóon yaay Aysa dem jàkka ja. Am na ñu wax loolu si borom xam-xam yi, waaye ñeenti fóon yi moom moo am. Nga jàpp, nga fóon ndaw si, nga jublu si ba neex, nga am ko sax, nga ñàkk ko saa am, boo boobaa jàpp ba yàqu na. Da nga ko see jublu, am nga ko sax, amoo ko sax, jàpp ba yàqu na. Nga jàpp jublu fóon ndaw si, jublu woo si ba neex, waaye nga am sa ba neex, jàpp ba yàqu na. Waaye boo jàppee fóon ndaw si, jublu woo si ba neex, amoo si ba neex, jàpp ba yàqu na. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Walam suma ati ak laal jigéen, boo jàppee pare laal jigéen, jàpp ba yàqu na. Mais ban façon laal? Mu ne in xasada lazata aw wajadaha, fekkee dañ see jublu ba neex te nga am ko sa jàpp ba yàqu na. Nga jàpp ba pare laal jigéen, nga jublu si ba neex, nga am ko, nga am si ba neex, nga ñàkk see am ba neex, jàpp ba yàqu na. Boo si jublu ba neex, nga am si ba neex, jàpp ba yàqu na. Waaye jubluwoo si ba neex, amoo si ba neex, boobaa jàpp ba yàquwul, jàpp ba baax na. Wal masu zakari, nga laal sa pay ku góor ki mu laal kanamam, kooku yàq nañ jàppam. Léeg-léeg da nga gis ku jàpp ba pare di wokk kanam, daal di dugal loxoom, nee na boo boobaa jàpp ba yàqu na. Waaye nga laal ko sa biir tënk wala sa biir baaraam, maanaam tënk bi fu xonq fi, maanaam fi ngay dankee ceeb, boo ko laalee sa pay yow ku góor ki, jàpp ba yàqu na. Am na yenn borom xam-xam ñu ne bu dee jigéen yàqul njàpp, fii ak jigéen jëlul baaraamam dugal ko ci kanamam, jàpp ba yàquwul. Am na yenn borom xam-xam yu wax loolu. Waaye nag bu fekkee am na lu oyof lu nekk ci kawam, bu ko defee laalu ko, mais lu oyof yooyu moo dox digganteem loxoom ak payam, bu boobaa jàpp ba yàquwul. Fala bu da mu laal ko directement ak loxoom biir tënkam, mais gannaaw loxo bi bu ko laalee jàpp ba yàqul, mais biir loxo bi lan la wax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne wasiu masiu doon nañ ko wax sànq ne bokk na ci yàq njàpp. Mu ne masiu mooy lan? Mooy ndox la mu nga xam ne day génn si bànneex mu ndaw. Bànneex mu ndaw maanaam da ngay toog di xalaat ba santi ne sa kanam tooy na, loolu day yàq njàpp. Wala ngay xool ndaw si romb la, ngay xool di bànneex si moom ba santi ne am na lu génn si yow, day yàq njàpp. Wala ngay xalaat aw leneen lu demee ni noonu, ngay xool wala ngay yaa xam daal leneen lu mën a génnee ndox moom sa kanam, nee na bu boobaa loolu dafay yàq njàpp. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne lii mooy li nga xam ne dafa nekk lii yàq njàpp. Waaye kii amul njàpp daganul mu julli. Bala ngay julli faaw nga am njàpp. Daganul ngay wër kaaba ga, bala ngay wër kaaba ga faaw nga jàpp. Li yàq njàpp jeex na.
Li yàq njàpp boole
Sàkku fii xades, waaw, ngay sikki saaka. Waaw, mi ngi nii ñëw na de, man maa ko indiwul. Mu ne man damaa jàpp ba pare may sikki saaka ndax am naa jàpp wala aw ma jàpp. Mu ne nan laay def? Moo la boom lax da bi ne la wa man sakka fii xadasi wajaba alayhi wudu. Képp kuy sikki saaka si am njàpp ak amoo njàpp, boo boobaa da nga dem jàpp ji. Waaye am na ko xam ne moom dafay dëkk ci sikki saaka chaque jour, tout le temps mi ngi sikki saaka, tout le temps mi ngi sikki saaka. Nee na kooku bu boobaa fala shay alayhi, dara waru ko. Waaye ki nga xam ne moom dafa jàpp rek naa man am naa njàpp wala aw ma njàpp, bu boobaa jàppam yàqu na, dafay dem jàpp jiwaat. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Waaw, kon yi nga xam ne julli bala nga xëy def da ngay jàpp ji ak wër kaaba ga, yooyu doo ko def mukk te jàpp ji woo, ak laal téere Alxuraan bu mag. Téere Alxuraan moo xam kaamil la, doo ko laal mukk te jàpp ji woo. Boo amul jàpp daganul nga laal couverture Alxuraan kaamil, daganul nga jël bant di ko laale, daganul nga jël weñ di ko laale. Kon ñan ci bàyyi xel bu baax a baax. Nee na yooyu boo amul jàpp doo ko laal. Alxuraan bi tege nga yónni ko xale bi, xale bi xamul ne Alxuraan bi ku amul njàpp doo ko laal, yow nga xam ko nga yónni xale ba. Nee na bu boobaa bàkkaar ba du dellu si xale ba, mais yow ma yónni xale ba kaamilu Alxuraan, yow si yow bàkkaar ba si yow lay dellu si. Moo xam ki nga xam ne dafa jël kaamil bi teg ko si ko taabal bi, te wóor na ni mu ne taabal bi bu ko fi bàyyee xale bi dina ko laal, te mu xam loolu, te xale bi xamu si dara, xale ba bu laalee kaamil ba kon bàkkaar ba day dellu si mag ma. Ñu ngi jéggalu baax. Lii moo nekkoon tey li ñu doon jàngal. Lépp lu si jub ñoo xam ne si Yàlla la, waaye lépp lu si dëgg ñoo xam ne ab doomu aadama moo doon jéem di fàttalante, insha Allahu rabbi.